Demee saa su ne ci Télévision Futurs Médias, Info du matin, rédaction bi, équipe technique bi, ñoom ñëpp dañuy jàpp ci liggéey bi. Maymuna, ñu ngi lay nuyu di la dalal, di am mbégte di jàkkaarloo ak yow.
Maa ngi lay fay, soxna Faty, di leen nuyu yéen ñëpp ñi ma bokkal plateau bi, Cheikh Tidiane Diaw, Chérif Dia. Dalal ngeen ma yéen it, maa ngi leen di dalal ak jàmm.
Merci beaucoup Maymuna. Ni ma koy waxee, moom la ñu fas yéene àndal àllarba bu jot ci lu jëm ci wàllum société. Tey may nga def taxaw seetlu ci lu jëm ci wàllum yoon ak yoonal seen kuréel gi ak itam ni ñu banque woon seeni yoxo lu toll ci 4 ayu bés, nga def ci taxaw seetlu, n'est-ce pas?
Taxaw seetlu bi, dañoo gis ni jot na, ndax kat SYTJUST, ku ko gis xam ni syndicat bu mag la. Kuréel gi nag, at bu ne dañuy ñëwaat ak seeni tawat. Tawat yooyu saa su ne ñu koy diis jëwriñ bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu yoon, mais dañuy li ñu seetlu rek mooy saafara daanaka du am si seen mbir. Fi mu toll nii, li bees mooy kuréel gi dafa divisé wu. Ñu bëri dañoo ber seen daara, amal seen yoonu bopp.
Très bien.
Yoon boobu nag nee nañu dinañ ci dem ñoom ak ba fa mbaxana doonee benn, parce que ñoom nee nañ dañoo gis ni am na point yoo xam ni dañ cee yàgg lool te daal amul benn yoon saafara. Waaw.
Ngoo kon tey ñoo dem seetaan élément bi dellu si waat.
Ñu dem ñëwaat.
Aca bokk.
Ay ati at ñuy xeex ngir seen àq ak seen yelleef, muy liggéeykat yu bootu ci SYTJUST di yëngatu nag ci wàllum justice, ba fi mu toll nii ñu ne fuxaas, gisuñu dara.
Yàlla may nañu ñu dem seeti président Macky Sall, wax ko mu leer naññ ci boppam, mu jox ci ay ndogal. Ba mu ci joxee ay ndogal, ñu defar ci, transformé ko ba mu nekk ay décret. Président Macky Sall signal ñu cinq décret. Léegi décret yooyu la ñuy wax ñu dëggal ko, maanaam ñu concrétiser ko, ñu mettre ko en œuvre, ak benn protocole d'accord boo xam ne tamit signé woon nañ ko entre SYTJUST ak état du Sénégal.
Moo ne de xalam demoon na bay neex, ndax kat ci atum 2018 njottoon nañu ne lépp dina baax ci kaw xaatim gi ñu defoon ñaari décret yoo xam ni dafa naroon jëmmal lu bari.
Dafa ne nañu former travailleurs de la justice yi, travailleurs yi, greffier yi nga xam ne def nañu 10 ans, ñu yóbbu leen def leen ay administrateur de greffe. Greffier yi nga xam ne defuñu 10 ans, nañ leen yóbbu hiérarchie A2, bac plus 5. Personnel bi nga xam ne hiérarchie B lañu ak hiérarchie C, ñu dugal leen ci corps fonctionnaire bu bees bi ñuy wax assistant des greffes des parquets. Malick Sall ne lànk maa bañ, loolu du ko def.
Ba fi mu toll nii ñu ngi bank seen loxo, ñu ngi seen ñeenteelu semaine boo xam ni dañoo toog di grève, wante kuréel gi xàddiwul. Looloo tax nag am ñu beddeeku ci ñoom dem ber seen daara.
Dañu amoon intention que yëf yi soppeeku, yëf yi changé, parce que aussi dañu sonn di topp à chaque fois ñu topp ci syndicat bi, ñuy dig ay revendications yoo xam ne dañuy jàpp ne dafa waroon satisfaire, te depuis boobu ba léegi neen gisuñ lenn loo xam ne soppeeku na ci.
Kuréel gu bees gi ci kaw loolu gisee ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon, wante ndaje boobu dafa mujj jur coow.
Syndicat boobu ñoom duñ fi nekkoon di wax ñun du ñoo yolom, dem nañu sax bay wax ne ñun du ñoo jënd ba dem créer seen syndicat. Ñun ba ñu nekkee ci grève di grève, te gis ngeen grève ni ñu koy grève, grève bu jàmbaar dëgg, ñoom ñu dem jébbal seen bopp ministre bi, am nañ ci droit.
Mënuñoo def visite de courtoisie en ba pare di tëb ki nga xam ne moom mooy suñu ministère de tutelle. Looloo taxoon ñu ne balaa ñoo dem fenn nañ gis suñu ministère de tutelle. Ci rencontre boobu expliqué nañ ko jafe-jafe yi nga xam ne travailleurs de la justice ñu ngi koy jànkuwanteel. Wax nañ ci wàllu fonds commun yi nga xam ne, je suis désolé de le dire, gestion bi dafa nekk une gestion catastrophique. Ñuy invité à ce que ñu xoolaat gestion bi pour que travailleurs yi mun ci gis seen bopp.
Waa SYTJUST ñoom nee nañu duñu bàyyi kuréel gu bees gi, naka noonu ñoom nee nañu dañ ciy ànd ak Pastef ba keroog ñoom it ñuy am li ñu bëgg. Ay ati at.
Maymuna, mi ngi noonu, gëstu bi am na solo.
Am na solo niñ ko waxee, gis ngeen ko ci élément bi. Mi ngi fàttali moom Aye Boun Malick Diop, secrétaire général bu SYTJUST, mi ngi fàttali revendication yi, ana fan lañ ci toll. Wante it gis ngeen kuréel gu bees yi nga xam ne dañoo ber seen yoonu bopp, ñoom it taxawaay biñ ci am. Weddi nañ tuuma, nee nañ ministre bi bañ ko gisee loolu yoon la, parce que kuréel guy door a juddu foofu mu dem instance yi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk, foofu ñu dem gisanteeg ñoom, ñu xool liggéey bi ana fan lañ ci toll. Bu ñu fàttalikoo nag, 17 ci weeru octobre atum 2018.
Ñoom kuréel yooyu nga xam ne syndicat yépp la ëmb, ci lañu amoon benn protocole. Ci biir protocole boobu nag ci lañ waxoon dëxëñ ci lu bari loo xam ni daf leen di jëmale kanam seen liggéey, lu ci mel ni ay indemnité yoo xam ni yoon la ñu war koo am, ku nekk koor ba nga yellool it ñu jox la ko.
Tout à fait. Cheikh Tidiane, grève bi yàgg na de.
En tout cas, on voit que quand même SYTJUST dafa mel ni man bi ma nekkee, bi ma duggee ci métier bi ba léegi, tout le temps ils sont sur le pied de guerre quoi.
Ñu ngi en tout cas.
Tout le temps, tout le temps ils sont au front. Bon, je sais pas ndax secteur bi ñu nekk moom moo bari problème, et pourtant bon, on dit que les travailleurs de la justice font partie du mieux lotis, mais bon, taxul ni ñu ngi def seen revendication. Mais jamono yi nag li ñu seetlu nag mooy quand même seen relation ak seen ministre tutelle, c'est trop tendu. Nga ne instant bi moom dafa mel ni le fil du dialogue dafa dagg carrément, parce que ñoom dañ ko affronter, mu ñuy wax frontalement, dañoo jóg sax ni que ba waa ji il n'a pas le profil même pour diriger ce ministère, même si c'est un avocat.
En tout cas.
Bon, mais en tout cas je pense que tamit war nañu toog waxtaan, parce que askan bi tamit dañuy soxla lu bari ay këyit yoo xamee ni ci tribunaux yi lañ koy jëli, te à chaque fois suñu grévé loolu da leen di gàllankoor.
Très bien. Chérif, Maître Ndiaye ni nga ko doon waxee sànq, may mun a liggéey bi am na solo.
Am na solo, ma ñu koy féliciter mooy mun a di ko dalal ci plateau bi.
Franchement.
Liggéey bu am solo la, parce que il fallait que ñu xam li xew te expliquer ñu yi nga xamante ni mooy revendication yi nga xamante ni SYTJUST def na ko di ay càkkutéef ngir gën a ñoŋal seen liggéey.
Leer na. Tout à fait.
Je pense que loolu am na solo, parce que kuy liggéey moom war ngaa gis sa bopp ci la ngay liggéey. Su ko defee di nga mën a sawar cawarte goo xamante ni la di xaar ci yow ci résultat di nga ko def. Ni ko jaa waxee, instabilité quand même nemmeeku nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy wàllu woowu. Chaque fois mu am ay revendication. C'est vrai que ñoom nee nañ mayoon nañ ministre bi mu daal di tegi bagaasam mën a dal li naan état de grâce, bañ ko sonal. Mais comme bi ñu defee remaniement fii Sénégal depuis avril 2019 la ba tey, par exemple ñi ngi ci weeru juillet, je pense que il y a lieu comme ñu toog waxtaan.
Bien sûr.
Man li ma jaaxal mooy question boobu laa bëgg a poser, mooy mun a mooy dafa am division. Est-ce que li naan union mooy union faire la force, li na kenn mën ñaar moo ko daax ni ko Wolof waxee, est-ce que division boobu ñoom dina leen arranger, ñoom ñi nga xam ne ñooy syndicat yi?
Man dama jàpp ni division boobu du leen arrangé, parce que bu ñu divisé woo déjà ñi ngi jiiñ benn kuréel bi nga xam ne mu ngi doo juddu, bi mu juddoo yàggul, ma nga gisee ak ministre bi, naam ay tawat lañ dem waxtaanee ak moom, mais ci kaw bu ñu divisé woo loolu du leen arrangé, parce que bu ñu nekkee benn ci début ba njëlbéen ga ñoom ñoo àndoon doon xeex seeni tawat point par point. Même bu amee ay yéex yéex dañoo waroon toogaat gisewaat di xool comme jëwriñ bu bees moo fi nekkoon. Ñoom ñi ngi wax ni ca Ismaïla Madior Fall ba tey amoon nañ ay acquis, mais moom jëwriñ bi bu mu ñëwee lépp la teg ci suuf. Amoon na ñaari décret yoo xam ne da doon avancé loo seen liggéey, loolu lépp ñu teg ko ci suuf, loolu moo leen metti. Léegi ñee nag bu ñu demee ber seen daara da jël seen yoonu bopp di dem, dafa mel ni man li ma gis daal mooy loolu du leen profité loo. Loolu ministre bi moo recevoir ñu bees ñi ñu diisoo.
Ministre bi moo leen recevoir. Te loolu xaw na maa jaaxal, parce que ministre bi dafa nekk en quarantaine.
Beneen kuréel.
Li fi wax, xam nga boo xoolee fan yii yëpp dañ ne ministre bi dafa jege woon ku corona. Donc ministre bi nekk en quarantaine, nu mu mën a nekkee en quarantaine di recevoir syndicat boo xamante ne grève wut? Xëy na bu fekkente ni daje war na am wala dalal ñi grève lan war a dalal, su ko defee ñu déglu li nga xamante ni mooy seen problème, ñu mën ko saafara, parce que loolu day gën a accentuer li nga xamante ni déjà mooy tension bi.
Ñoom liñ ñu xamal rek mooy laataa loolu lañ jot a gisee ak ministre bi, parce que dañ koo sàkk woon bu yàgg.
Ministre.
Bi ñu ñëwee rek la ñuy jël instance par instance di dem gisee ak ñoom, mais def nañ ko bu yàgg, dañoo ñëw nag fësal ko. Léegi nag beneen kuréel gi nga xam ne mooy moo fi yàgg muy SYTJUST, ñoom loolu la ñuy utiliser comme arme pour wax leen ni ñoom légitime ñu, ay ñetti nit ñeenti nit la ñu bëriwuñu, kon mënuñoo am dara.
Pour leeral ko.
Mais daal loolu laa jàpp daal ni xeex bi fi mu toll nii ñu booloo ma ci kaw booloo daal lañ mën a amee dara.
Oui, beneen bi tamit mooy rôle greffier aussi, bëgg doon koo xam maanaam surtout si ñi nga xamante ni xëy na bëgg ñoo def métier bi, wala aussi ñu xam solom ci wàllu justice, parce que jaawee ngi naan ko soxla këyit et cetera.
Baca.
Te ku yàgg a dem tribunal di xool ay procès aussi, di nga gis ni greffier bi ma ngay toog moom it di sol robam comme ñëpp di toog. Waaye lan mooy njëriñam ci justice?
Greffier ku am ku yàgg a dem suivre audience, dem salle d'audience, xam ni rôle bu am solo la ñu am. Ñoom seen liggéey mooy bu audience amee, jugement bu amee, ñoom ñu toog daal di rédiger PV yi, li ñuy waxee procès verbaux yi, ñoom ñoo koy def. Bu ñu paree rédiger ko ba pare, ñoom dañuy am copie. Bu ñu paree dañ koy archiver. Ku ci bëgg copie rek ñoom ñoo la ko jox.
Ku la buñ la ko joxul rek doo ko am. Greffier yi aussi mën nañu wax ni seen am nañ solo ci audience loolu, parce que jugement bu ñu koy rendre, ñoom bu ñu ñëwul, yoon may na leen ñu niinal boobu jugement, parce que seen lool seen rôle la, yoon moo leen ko may. Liggéey bu am solo daal ñu ngi koy def. Day feeñ sax ndax bu ñu grévé da ngay gis ni liggéey bi day yéex. Même bu ñu leen di jéem a remplacer aussi, après jugement yooyu day am problème lu ci bëri, day ay jafe-jafe dañ ko ci seetlu di ko ci nemmeeku. Beneen laaj bi ma laaj mooy ñoom seen tàggat nu muy demee. Gis nañ ni bu ñuy tàggat greffier, am na ñaari façon concours, ndax concours bi ministère bi ñu dénk justice moo koy organiser. Concours bi nag bu ubbee day am ñaari fànn. Benn bi moom la ñuy woowee externe, boobu bac plus 2 la, mooy BTS. Ñi nga xam ne dañoo am bac plus 2 en droit, ñoom ñoo siy dugg. Mais lu ci gën a bëri léegi li ñu seetlu mooy am na ñoo xam ne dañu am licence wala sax plus yuy dugg ci concours bi. Loolu tamit bénéfice la. Am na ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoom ay fonctionnaire la, boobu mooy interne. Fonctionnaire yooyu ñoom day fekk ñu ngi nekk ci service public bi, am ancienneté boo xam ne 4 ans la. Ñoom aussi bu ñu ñëwee concours bu ubbee dañuy mën a ñëw participer. Formation bi aussi 2 ans la, 24 mois. Ci diir boobu la ñuy def apprentissage bi, pratique bi ak lépp li nga xam ni moo aaju ci seen métier.
Très bien, Maimouna Ndiaye, yaakaar naa ni leeral yi am na solo bu baax a baax. Kii seetaan itam jëlee na ci njëriñ. En tout cas ñu lay remercier bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def nga ko, di la dalalaat encore une fois. Xam naa nag duñ la bàyyi nga dem ndax téléspectateurs yi doyaluñu, dañ lay bàyyi nga toog ak ñun gunge ju ba ci kanam, n'est-ce pas Cheikh?
Non, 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 moom kay.
Maître Ndiaye.
Maa ngi leen di jaajëfal.
Maître Ndiaye, acca kon maître toogal, kon toogal ñu ànd.